Jërëjëf mbokk internet yi, gannaaw ba ma leen nuyoo, leen ziar, man la Aïssatou, seen doomu ndey, seen xarit, ñëwati na ak yéen seen émission bi di Noo ko dundee. Nee naa leen nag, Noo ko dundee, bu ngeen ko déggee rek war na ëmb lu bari, ndax nag social moo ko tax a jóg. Ndax boo ne social te demoo ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu war defal social, yàq nga yoon bi. Moo tax tey nag ma seet si ñi nga xamante ne macha Allah, liñ naan biir moom mbaal la rek, lu la Yàlla jox rek nga jël. Ma fekk fi yaay ju gëm Yàlla, macha Allah, Yàlla may ko ay bant yoo xamante ne ay personnes handicapées lañ. Waaye personnes handicapées lañ nag, mais teewul ñu ngi toog fa ñu war a toog di xaar ndimbal te Yàlla rek tax, ndax social la ñu wax. Kon nag képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan seen site bi di 313 digital, ñu ngi la ciy woo nga daal di si ñëw jàpp. Faw ma seq ak ñoom waxtaan, ñu xam besoin yi lan la ak bëgg, maanaam li ñu gën a yittewoo, ñu mën leen see jàppale. Yaay Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Aïssatou, ñu ngi lay fay.
Waaw Yaay Fall, tey dañu ñëwoon fii ci seen émission bi nga xamante ne mooy Noo ko dundee. Tey nga def benn geste bu rafet di fexe di sensibiliser li nga xam ne mooy personne handicapée yi. Ñu njëkkee ci yow, ndax li tax ñu njëkkee ci yow, yow ku ne xam ne Yaay Fall ak social. Tey ñu fekk fi ñett xale yoo xam ne ay handicapé lañu, maanaam ñoo bokk ndey bokk baay, Yàlla def ñu nekk ay handicapé. Mu nekk lu la touché ba yaa ngi sol sa dàll boobu ba léegi di ci dox di ci wax. Lan nga ñu mën a wax bi nga njëkkee gis, bi nga njëkkee retrouver li nga xam ne mooy famille bi?
Waa Aïssatou, maa ngi lay nuyu. Di gërëm waa 313 digital. Di kontaan ci lii nii, di ci am mbégte lool. Ba ma ci laajee dama ciy sawar. Parce que Aïssatou, yow dañu xamante ci mouvement des handicapés républicains. Nga doon nit ku baax, nit ku social. Man nit ñu may wooyee Yaay Fall. Ñëpp xam ma aussi ci social. Xëy na moyens yi matewu ko. Waaye yéene ji mi ngi fi. Te yéene moo ëpp fay jëf.
Dëgg la.
Ñii nii dama dajeex ñoom par hasard ci nan mooy dama génn di dem marché, gis leen ñoom ñaari seex yi, ndax sama yaay dafa am ay seex man. Mais c'est pas des handicapés. Ay valides lañu. Ma gis leen ñu nuroo toog nii, ma xool leen ñoom ñaar ñëpp ñu toog ci pousse-pousse. Man du ma rombee social, du ma mën a dem. Damay taxaw def temps d'arrêt. Ndeysaan, ma xool leen, man kii noo tudd? Kenn ki ne ma Awa. Ma ne ko keneen ki noo tudd? Mu ne ma Adama. Ma gëstu à côté encore, gis seen beneen frère bu ñu bokkal ndey ak baay, seen taw. Moom it mu nekk handicapé. Foofu ma xaw a jaxasoo nag. Ma daal di leen yëkkati li ma am jox leen, ne leen dinaa fi ñëwaat. Yàgg na nag may dox tout le temps di daw pour di leen utal. Surtout dama leen mës a romb ñuy puus di puus, seen puus-puus yi yàqu. Ñuy poussé ak seen loxo. Adama ak Awa yëpp seen loxo xaw a yàqu, def nii ay tache. Ma ne ko nii xanaa pneu yi dafa yàqu? Mu ne ma waaw, boo xoolee seen loxo yi dafa def ay genre ay boule nii, parce que dañuy pousse nii ak seen loxo.
Waaw, parce que loolu li ko waral mooy dañu waroon toog ci pousse-pousse te amuñu pousse-pousse.
Voilà, surtout pousse-pousse yi am léegi sax yi nga xam ne da nga koy, c'est mécanique. Da ngay pousse muy dem. Ma romb leen, ma ne leen ma pousse leen ba fii, ma jàpp kenn ki pousse ko, parce que am na seen ñaari ndakk yu ndaw yu leen di pousse, parce que macha Allah seen yaay jaboot la. Jàmbaar la, mais jaboot la. Ma Aliou moom dina mën a pousse bosam dem, mais ñoom ñaar dañuy pousse ak seen loxo. Ma jël Adama pousse ko. Beneen xale bi pousse Awa.
Dëgg la, mais loolu Yaay Fall, yaa ngi wax ne su ma la déggee yàgg na yàggul. Mais le fait que nga nekk ci social te nga gis leen ñu ngi fii soriwuñu, nga xam leen, est-ce que jooytu nga ko tamit ñu ko war a jooytu pour ñu jàppale, parce que ñii dañu jar a jàppale aussi?
Waaw, mus naa bind lettre. Ñoom mus naa jël seen photo.
Te gis naa ne yow da nga jege Marème Faye Sall.
Waaw, mus naa bind lettre Marème. Man sama idole la, man maa bëgg Marème Faye Sall sama xol. Man loolu àdduna xam na ko, dañ may wooyee Yaay Fall bu Marème Faye Sall, moom la ma àdduna bi di wooyee. Parce que fondation yàgg nañ di ma jàppale ci social. Pour may jàppale nit ñi. Luñ ma jox ma ñëw séddale ko doomu aadama yi. Moo tax saa yu ñuy joxe dañ may bàyyi xel. Ndax luñ ma jox rek joxe naa ko. Xëy na nag moyen yamul. Su ma sañoon tey am li am première dame am ci def comme li muy def. Parce que kooku mooy yaay nation bi. Ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
La maman de la nation mooy Adja Marème Faye Sall. Man mooy sama idole, ci moom laay roy. Moom laa bëgg, ci moom laay dox, ci moom laay wax. Saa yu ma yeewoo rek li muy def laay jéem. Xëy na nag doole moo yemul.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dañuy ñaan nag ki nga xam ne mooy suñu yaay jooju Marème Faye Sall. Wax dëgg Yàlla mu ñëw jàppale ñu suñu doom yi nag. Ndax nee naa leen képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan émission Noo ko dundee tey, boo seetaanee lii war nga see mën a ñëw jàpp. Numéro Aïssatou Thioub ngi jàll ndànk, ko bëgg jàppale sama mbokk yi rek nga ñëw jàppale leen. Ndax man mi di wax kat handicapé laa, te dañ maa jàppale peut-être moo tax ma siggi tey ba mën a ñëw yor micro. Léegi nag nettali ci làmmiñu borom la dàqee. Yaay ji li muy dund ak la muy dund ak ay doomam moo ko xam lépp. Ci seen émission Noo ko dundee lay xewee. Ma daal di koy laaj tuuti moom itam. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Soxna Ngom.
Waaw Soxna Ngom, ñu ñëw fekk si la fi nga xamante ne mooy sa bërëb fi nga dëkk. Nga am fi benn néeg sax nga am. Wax dëgg Yàlla yor fi ay njaboot, mais njaboot gi ay handicapé lañu. Yàlla moo teg nattu sa kaw, nga doylu ko nag, parce que doylu ko teewul nga teg leen benn place toog ak ñoom.
Bu fekkantee mën nga génn ak ñoom, ànd ak ñoom, ñu tàllal loxo, ñu tàllal loxo, suñu mënu tamit ñu toog. Loolu aussi ci gëm Yàlla la bokk. Ñu bëggoon nga wax ñu tey li nga xamante ne mooy sa doom yi, kan moo ciy taaw ak ñi ci topp ak feebar bi nu mu dikkee, ndax sénégalais gën a mën a comprendre li nga xam ne mooy noo ko dundee.
Ñii daal, feebar bi, gis nga kii.
Mooy taaw?
Déedéet, ki mu topp daa gaañu.
Waaw.
Moom mu ñëw topp ci kooku mu def nii. Beneen rakam fii la yendu demb, mooy ki ñu woowoon barke demb.
Waaw.
Babacar. Léegi Babacar moomu, Ablaye moo topp ci kawam. Léegi Ablaye moomu, ki topp ci kawam dafa gaañu. Ñii seen seex yi, ci ki ñu topp dafa gaañu moom it. Waaw. Léegi ñii, ki topp ci seen kaw dafa gaañu. Kii ngay gis nii, jànq bi toog fii, keneen ki toppul ci seen kaw sax. Ki topp ci seen kaw daa gaañu. Ma doon dund ak ñoom dund bu miti. Léegi bi ma jógee, ñu tegtal ma fii Fann.
Fann.
Fann. Mais nga yóbbu leen foofu, ndax mën nañoo dox. May wir ak ñoom, di wir ak ñoom, di wir ak ñoom ba ñëw Fann. Am naa Fann loo xam ne ëpp na 2 at damay dem foofu chaque jour jëndi rendez-vous. Chaque jour may dem jëndi rendez-vous.
Ngay dem rendez-vous?
Waaw, may dem rendez-vous.
Waaw.
Léegi bi ma demee rendez-vous, ñuy def, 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 def ba ma sonn, ma ne dëgg dëgg lii du mën a jàll. Ñu jox ma ay béquille, ay béquille. Ma indi leen, di leen jox béquille yi, ñuy daanu, ñuy dox. May nekk score ge.
Waaw.
Ba ma jóge foofu, bi may nekk score boobu, maa ngi fii kër koñu Waalo.
Waaw.
Koñu Waalo. Yóbbu naa leen kees boo am fa 2 weer.
Waaw.
Ma ñëwaat ak ñoom, door leen a indi fii. Léegi nag dama son ci ñoom, wira, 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 wira Te mosuma gis yoon bi.
ba sonn. Dëgg la.
Ma ñëw toog, bu heure bi jotatee, ma ñëw toog fii di liggéey, ñoom ñuy dem ci marché bi.
Dëgg la.
Bu loolu paasewee, man bu nawet ñëwee, man damay yóbbu sama doom yi dem béyi.
Waaw.
Xam nga nawet fii daa miti.
Dëgg la.
Sama xale bu jigéen bi, moom lay bàyyi ci néeg bi. Bugguma koo bàyyi fii, ñu ub ko noonu. Kon bu ma ñëwee duma am fu ma dugg ak Kon damay fanaan ci biti.
Wallaay, dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Te lu ma gis, sama doom yee ma ko gënal.
Dëgg la.
Bugguma ñu xiif.
Buggoo ñu mar.
Bugguma ñu mar. Bugguma ñu rafle dara.
Dëgg la.
Waaye ñu jooy rek.
Dëgg la.
Daa miti ci man.
Dëgg la nag, waaye nag yaay booy, dañu ne jaam day nangu dogal. Te gis naa ne nangu nga ko. Te Yàlla lu mu def rek dafa am lu tax.
Nangu naa ko.
Xëy na lii mu def moo gën. Te boo ko nangoo, lii ñëw lépp moo dàq. Ba tax na nag, comme ni ko yaay ji waxee rek, dégg ngeen ko, macha Allah, déplacement yi. Protocole bi sax jarul muy gudd, parce que li muy wax rek, premier point bi rek mooy dafa dem ba sës. Parce que mënatul. Ku yor ñetti doomu handicapé, benn doomu handicapé rek soo ko yoree dafa metti. Kon nag dama ciy profité di woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy def social te Yàlla rek tax. Ku ci mel ni Moustapha Dia, borom Sénico, moom day jàppale handicapé yi. Maa ngi koy woo ci li nga xam ne mooy social bi, mu ñëw jàppale personne handicapé yi, ñetti doomu handicapé yi. Di ci woo ki nga xam ne tamit mooy Sanu Ndiaye, moom itamit mooy président No Stress Land, moom itam maa ngi koy woo mu ñëw jàppale li nga xam ne mooy xale yi. Ak ki nga xamante ne tamit mooy Ardo Sow, moom itam mu ñëw jàpp ci, Alassane Sow, ak ki nga xam ne tamit mooy Demba bu HLM, moom itam day def social. Képp koo xam ne rek xam nga Aïssatou tey def social, su ma limee damay juum peut-être, loolu moo tax, mais ñaan naa Yàlla ñu ñëw jàppaleel ma ci sama émission bi noo ko dundee, nga xamante ne ay handicapé laa jël, ñun bokk ndey bokk baay, te seen yaay dafa dem ba dafa sës. Léegi nag li ñuy wax, nit da ngay gëm Yàlla, parce que su fekkantee tamit lu ñëw rek nga méttit lu ko, nga daal di jooy, te dara du sotti.
Déedéet, déedéet.
Dara du sotti. Ñoom ay handicapé lañu, mais yow yaay booy, yow yaa leen mën a soulager yow tamit.
Léegi Aïssatou, ñii dama leen doyloo.
Dëgg la.
Ñii dama leen doyloo. Bëgguma ñu xiif, bëgguma ñu def dara.
Dëgg la.
Bëgguma ñu tilim. Parce que ñii, nit dangay gëm Yàlla.
Da ngay gëm Yàlla, loolu mooy dëgg.
Daf lay may 2 dërëm, may kee 5, may kee 10 dërëm, may kee saabu.
Wallaay dëgg la, yemul.
Man lim ma may, dama ciy jàpp ba mu dëgër.
Dëgg la. Waaye nag, waaye tamit yaay booy, bëggoon naa xam tey jii am nga ñetti doomu handicapé, nga nekk ci gox bi nga nekk mooy usine Benn Tali. Usine Benn Tali bi nga nekk am na maire. Muy Djibril Wade mooy maire bi, non? Djibril Wade mooy maire bi. Est-ce que tey bi nga demee bi nga xamante ne ba am nga problème ak sa doom yi, dem ba sës mënatoo, dem nga jéem a exposer say doom foofu ndax ñu jàppale la? Parce que tamit am na ñoo xam ne peut-être itam xamuñu.
Waaw, wante xawuma yoon bi.
Xam nga nit balaa ngay jéem a dem ci keneen.
Fekk nga xam.
Dangay fekk nga xam.
Dëgg la.
Wante xawma fi.
Mais est-ce que tam dëkkandoo yi ñu ngi lay gis di la bàyyi xel, wala dañ la gis rek bàyyi la noonu, jéemuñu la laaj sa mbir doomi dara pour mën la see jàppale? Parce que àdduna aussi noonu la war a doxee.
Kenn laajuma, bu ku dul kii. Kenn mësuma laaj.
Kenn mësulaa laaj.
Déedéet.
Dëgg la.
Kenn laajuma.
Dëgg la. Yaakaar naa nag fi mu nekk nii nag wax jot na, yuuxu jot na, ndax wax dëgg Yàlla, ni ma ko waxee sànq rek, ku yor doom handicapé benn sax dañ laa war a dimbali, waxatuma ak ñett. Léegi bala may dellu ci Yaay Fall wala ma dellu ci yaay, damay jox ñoom seex seen bopp, parce que aussi ñoom ay handicapé la ñu, mais ñun dañ leen di encouragé. Li tax ñu leen di encouragé, ñun ñuy handicapé, man dama doon raam, man dama doon raam, ñu dimbali ma, opéré ma sama tànk, ma jóg doxi. Kon nag war nañ leen, ñii dañ leen war a gëmloo ne dañuy doxi seen soxla, parce que loolu la en fait. Kii mooy Awa, jox ko micro bi moom itam ma laaj ko, parce que magum jëm la aussi. Awa, ñu ngi lay nuyu. Ça va? Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm.
Waa Awa, yow buñ la joxoon tey jii li nga xamante ne mooy fauteuil pousse-pousse, jox la nga toog ci, jox la tey loo xam ne di nga ko jëriñoo, di nga jaay di ci am di jox sa yaay, est-ce que di nga ko mën a gérer?
Waaw.
Wax ma noo koy gérer, noo koy doxalee, waxal ma xam.
Dama jaay dara ñëw jox ko.
Jox ko.
Waaw.
Waaw, mais yow gëm nga fi nga toog nii tey jii di nga dem tey ba toog ci pousse-pousse, sa doxi nag, sa comportement, li nga mel lépp changé incha Allah ci mbaaxu Yàlla kàttanam, ndax gëm nga loolu?
Waaw.
Gëm nga ko, mu ngi sa bopp?
Waaw.
Waaw, complexé woo benn yoon. Kon nag jàppal taw bàyyi dina baax, dégg nga?
Waaw.
Ak seen site bi nga xamante ne mooy 313 digital, léppay baax incha Allah.
Waaw.
Seen émission noo ko dundee dina si jàpp te dina ci wane boppam incha Allah. Ma jox Adama moom tam. Adama, ñu ngi lay nuyu.
Ça va.
Ça va bien?
Yeah.
Waa léegi yow, comme ni ko Awa waxee, dama doon bëgg a xam ndax den da ngeen bëgg ku leen jàppale ci ngeen liggéey, wala da ngeen bëgg ku jàppale seen yaay. Yow lan nga bëgg tey ji soo amoon pousse-pousse, xam nga war ngaa mën a gérer sa bopp ba génn ci ba sa yaay tey noppalu, loolu gëm nga loolu?
Waaw.
Waaw, léegi yow waxal comme Awa li mu wax.
Man.
Waaw.
Dama bëgg ñu dimbale ñu.
Ñu dimbali leen, waaw. Surtout loolu, waxal ñu dégg la.
Yaam sama yaay dafa sonn.
Dafa sonn, dëgg la, dafa sonn.
Sa
Waaw, wuy ma, boo jooyee da nga yàq émission bi de, bul jooy de. Jërëjëf mbokk internet yi, gis ngeen li nga xamante ne mooy social. Social mënut a weesu lii, wax dëgg Yàlla. Tey xam naa ne caméraman bi sax macha Allah yëngu na, ñëpp yëngu nañu. Man damay ànd ak maîtrise rek, mais man moom maay mooy loolu, tàmm naa ko léegi. Mais nag bii dafa doy waar. Li tax mu doy waar mooy Yaay Fall, bul yàq suñu émission, yaa ñu fi indi ñu ñëw def émission, mais bul yàq émission bi macha Allah. Seen émission noo ko dundee ni lay doxee, day dem seet ci ñi nga xamante ne dañ leen war a jàppale, ñu jàppale leen. Kon nag Yaay Fall, jàppal ne nit day nangu dogal, te yaay ji ma gis nii dina am ndam, parce que wax dëgg Yàlla am na courage. Fekk si nga ko, mais am na courage. Li tax mu wax léegi li mu wax ne kenn jàppaleegu ko, parce que xamagul yoon bi, mais yaakaar na ak Yaay Fall ak émission noo ko dundee lépp dina sotti incha Allah.
Incha Allah, waaw, xam nga rek.
Da ngay dëgër nag.
Waaw, Adama moo ma jooyloo.
Dëgg la.
Adama, waaw. Adama, ndax li mu ne dafay lu mu am day dimbale yaayam. Man moom ñëpp xam nañ ma ci émotion.
Dëgg la.
Waaw, parce que.
Mais da ngay am maîtrise.
Lii nii dama bokk ci mouvement des handicapés. Pour commencer.
Dëgg la.
Bu monsieur Toumani Camara.
Dëgg la.
Mouvement des handicapés di daw rek ci social.
Wallaay.
Moo indi Yaay Fall bi.
Dëgg la.
Aïssatou, man Ndeye Astou Gaye laa tudd.
Xam naa lool.
Ndeye Astou Gaye. Yaay Fall bi, xam nga lu ko andi mooy damay bëgg chaque jour ku ma gis rek mu nekk ci lu metti ma dimbale la. Mais ñii saa yu ma leen romboon rek, man sama xol bi dafay fees, parce que damay bëgg am adduna ak li ci biiram.
Dëgg la.
Pour dimbaleen, parce que ñett ñu bokk ndey ak baay.
Dafa métti.
Ñoom ñëpp ñu toog ci pousse-pousse di kemande yalwaan pour ñëw andi. Seen yaay daw, seen yaay tilleen lay dem.
Dëgg la, waaye nag Yaay Fall, Yàlla mooy dogal, te Yàlla bu la tegee nattu aussi danga koy doyloo suñu borom. Nañu gëm Yàlla rek te am courage, parce que gisoon nañu ñun gën a métti lii te loolu jàll na, jàppal nañ leen, ñu ngi si jàmm. Mais Yaay Fall, li ma gis tey ci li nga xam ne mooy personne handicapée yi, Adama ak Awa, dinañ dem ci Aliou, dinañ ko taalal micro bi, mais yemuñu ci wut ndimbalu jumtuwaay, dañu yem ci, dañu bokk ci ndimbal bi nga xamante ne ci problème mu dund, problème local yi fi ñu dëkk. Local war nañ ko am bu baax, maanaam bërëb bu ñu dëkk fu yaatu, fu confortable ci ñoom, ñu doog am ay matériel.
Loolu yëpp yaakaar naa ci la bokk, parce que pour ñi ñuy seetaan, ñu jàpp ne mun nañ jàpp ne fauteuil rek la ñu soxla. Xam nga tey nit mën na leen seetaan, ñëw rek may leen fauteuil, te moonte li ñu soxla bari na, te ñu ngi toog di suturlu seen suturlu.
Waa Aïssatou, diggante bi xale yi bu ñu jógee marché di ñëw fii ci biir kër gi, yoon bi ñuy jaar rek Dafa metti parce que suuf la, parce que benn ruelle la.
Métti. Man mii sax dafa compliqué
Xam naa après sax di ngeen ko jël. Benn ruelle la boo xam ne day dugg presque impasse la. Ma ne ko lii dafa metti day yaay booy. Mu ne fu mu dem wut location du am. Wër na ba sonn. Parce que des fois dafay am nit yoo xam ne soo nekkee ci yenn conditions yi, dañuy foog ne boo ñëwee seen kër da ngay déranger.
Waaw, si si.
Parce que moom du ñett ñii rek la am. Ñii am nañ ay raq. Parce que am na sax keneen koo xam ne aussi waxam setul. Dafa xaw a mel ni ku kii comme sourd-muet.
Waaw, si si.
Waaw, mi ngi dégg mais dafa suur. Mu ne ma fu ma dem uti du ma am. Ma ne ko man de bis bu ñu tourné émission bi, dinaa ñaan ci bonne volonté yi, di ko tàmbalee ci première dame.
Première dame sax moo ko war a jël en charge.
Adja Marème Faye Sall.
Balaa kenn, moom moo war a njëkk a jël.
Di ñaan le président de la République.
Dina ko def sax, incha Allah.
Parce que man ñëpp xam nañ ni ma mel ci première dame ak bëgg bi ma ko bëgg, mooy sama idole.
Dëgg la.
Yaay Fall bu Marème Faye Sall lañ may wooyee, la ma adduna bi yëpp di wooyee.
Dëgg la.
Ma ne ko bu ñu toogee ci émission bi, dinaa ñaan pour sama yaay ji, doomam, parce que ëpp nañ ñii. Te benn néeg la ñuy fanaan. Boo xoolee Aliou ci suuf lay tëdd, saako lay lal ak basang, amul sax matelas.
Dëgg la.
Ma ne ko dinaa ñaan ci bonne volonté yi ñu jàppale sama yaay ji ak Adama ak aw mi ak seen yaay.
Sénégalais yi dinañ si jàpp.
Ñu utal leen fu ñu baax, fu ñu dëkk. Même bu ñu amul sax foo xam ne ñoo ko moomal seen bopp, ñu dugal leen foo xam ne pour l'instant fu ñu dëkk, foo xam ne dina favorable pour bu ñuy traverser ak seen pousse, parce que pousse-pousse yi baaxul.
Dëgg la, mais Yàlla dafa yaatu, bëri yërmande, macha Allah. Yàlla dina si jàpp, dinañu am local bu ñu dëkk bu baax, te it dinañ am foo xamante ne dinañ ci ay wéeruwaay lu mel ni ay pousse-pousse, dinañ am sax ay ravitaillement, parce que xam naa ne Sénégalais yi bu ñu seetaanee internet bi di 313 digital, lépp day baax. Dañuy jox ki nga xamante ne moom moo ci mag, muy Aliou. Moom itam ñu fekk ko moom it, comme ni nga ko waxee léegi, ci condition yoo xamante ne dafa doy waar, ndax nit ñi mun koo bàyyi xel. Aliou, ñu jox la yow itam nga daal di ciy sànni tuuti. Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Waaw, yow ñu fekk la fii tey ak say rakk, ngeen am li nga xam ne mooy laago.
Waaw.
Ku ne xam ne laago dafa métti si benn nit, waxatuma ak nit ak ay rakkam. Ñu ngi la fekk benn bërëb, dafa mel ni su ma la seetloo, est-ce que di ngay déplacé wu di génn?
Waaw.
Di ngay génn?
Waaw.
Waaw, wax ñu yow say activité, ndax da ngay dem di ñëw wala yow lan ngay def?
Man damay dem marché ñëwaat.
Waaw, dem toog.
Waaw.
Marché?
Waaw.
Ban marché? Ah, waaw.
Paan bu mag lay wut, ma dugal leen ci sama néeg bi, sang leen ba ñu set, ma solal leen yére. Balaa may sang leen, ma fermer sama néeg bi ba kenn du ñëw, ma sang leen ba ñu set, ma yóbbu leen, génn leen, solal leen yére. Ali mii bu buggee sangu, marché lay dem. Bu buggee dem toilette, marché lay dem. Ñoom it am na, wante daa xat. Gis nga kër gi ni mu mel, moom la foofu mel. Beneen bi daa gudd ci kaw, mënuñoo yeeg foofu. Waaw, sama paan bu mag laa wut, bu ma buggee leen sang, ma sang leen foofu.
Aliou, tey mën nga ñu wax li nga xam ne tey boo doon wax li nga bëgg ak li nga soxla, nga lan lay doon?
Waaw. Ay bugaami bitik kay.
Séeréer, waxal tukulóor, waxal olof ma naan.
Séeréer laa de.
Déggal olof. Léegi bàyyi, jox ma micro bi ma jox sa yaay, parce que xam naa ne yaayam dina mën a wax lu bari ci loolu. Dafa mel ni bërëb bi ngeen dëkk amul toilette boo xam ne mun na jël personne handicapée bi mu mun fa jëriñoo. Dafa mel ni sa biir wax dégg naa nga ne da ngay génn yóbbu leen ci biti.
Dama leen di yóbbu ci mbedd ma.
Waaw.
Ñu toilette foofu, ma indiwaateel leen.
Bu te bés bu Yàlla sàkk noonu nga koy doxalee?
Waaw, chaque jour noonu lay def. Chaque at noonu lay def. Boo heure bu ma ñibbee.
Waaye yow fii nga dëkk nii, dama bëgg a xam da nga ko loué?
Dama ko luye de.
Waaw, léegi yow mënoo jël foo xamante ne dina am toilette boo xam ne dina leen mën a sang?
Ah. Dama gisut.
Nañ fa mën a sang.
Man kay bu ma gisoon moo ma gënal.
Moo la gënal.
Bu ma gisoon foo xam ne dinañ ca mën a dugg, moo ma gënal. Fii dama fiy fay, foofu it dama fiy fay rek, wante dama gisut. Fii laa gis
Mais ñoom ana seen papa?
Seen papa nga ca dëkk ba.
Mu ngi dëkk ba. Léegi yéen ñëpp ci benn néeg bi ngeen nekk?
Ñun ñii.
Waaw.
Waaw.
Yéen ñëpp ci benn néeg bi ngeen nekk. Ana tey looy wax sénégalais yi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo ko, mbokk internet yi ñuy seetaan ci site bi di 313 digital, ñuy def seen émission noo ko dundee? Yow nga dundee ko du métti nag. Yow boo waxul sax xam nañ li ngay dund dafa métti, dëgg neexul. Wax dëgg Yàlla, mais tey bëggoon nañ nga wax ñu li nga xam ne mooy li ngay gën a soxla, li nga soxla ci sa njaboot ak li nga soxla lépp nga mun ko wax, ndax sénégalais yi tamit dañu sensible, parce que xam naa ne bu émission bi jeexee sax dina am ñu woote pour ñëw mun see jàpp, incha Allah.
Man kay Aysatu, loo ma mën a defal sama xol sedd na ci yéen, surtout kii.
Yaay Fall.
Yaay Fall. Yaay Fall, am nga jërëjëf, yal na la Yàlla jàppale yéen ñëpp, yal na Yàlla jàppale leen.
Amiin.
Man dama mën da wax, gis nga man dama doon toog boy jooy ba sama xol.
Jooy nga ba amatoo rongoñ.
Ma bàyyi.
Wallaay.
Wante loolu yëpp defatuma ko.
Muñal, gëm Yàlla.
Ma xam ne àdduna day may lii ñii, may lii ñii.
Day jeex sax.
Loo gis day jeex.
Day jeex. Waaye yenn saa yi yaay booy doguma la, yenn saa yi xam nga da ngay nekk ci gox boo xamante ne léeg-léeg nga gis ay ndimbal wàcc fa.
Waaw.
Lépp wàcc si gox ba, ndax mësuñu la cee sédd wala yow yaa demul pour fësal say doom pour ñu mën la see jàppale?
Mosuma koo am fii de. Du fii de.
Mais yaa ngi koy gis di ci teg bët.
Maa ngi koy gis. Saa yu ceeb bi ñu indi woon ci biris bi bind woon na.
Bind woon waaye amoo.
Amuma.
Waaw, mais tamit est-ce que tamit du yow def da nga xaw a nëbb say doom handicap? Peut-être fësaluñ leen ba ñëpp xamuñu leen, parce que man mii di wax ak yow, benn tali bi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi.
Nëbbuma leen de. Ñii mënuñoo nëbbu. Man mii koñu Waalo am naa fa 4 at.
Koñu Waalo, waaw.
Koñu Waalo 4 at am naa ko foofu. Koñu Mbay Njaay am naa fi 2 at.
Mbay Njaay Golbe.
Mbay Njaay Golge. Koñu Gaynde am naa fa 3 at.
Kon yàgg nga fi.
Yàgg naa fii de.
Wallaay ndeysaan.
Yàgg naa fii. Gis nga avant bi may am néeg bi, dañ maa génn woon néeg boobu. Ma dem fale ci marché ba, marché Grand Dakar.
Waaw.
Fii koñ Kebe.
Waaw.
Foofu laa doon fanaan ak ñoom ci biti. Ma ne man mii mënuma fanaan ak samay doom yi, kon ma dem ñibbi.
Wallaay.
Ma dem yóbbu leen ci dëkk ba. Ñu dem toog foofu, ma nekk foofu, ma nekk fii di wir ba gis néeg bi.
Ba gis néeg bi.
Ma indi leen. Saay bu may ñibbi naweti, ma jël sama doom bu jigéen bi. Ma ne ko loo liggéey fayal néeg bi rek.
Waaw.
Néeg bi bum la rëcc.
Wallaay.
Wutuma woddu, wutuma dara.
Taloo dara.
Néeg bi daal na ko fay rek.
Dëgg la.
Baa mi moo ma jox néeg bi. Baa.
Baa ki ma fekk foofu ci Waaw.
Waaw. Moo ma jox néeg bi.
Moo la jox néeg bi. Te néeg bi peut-être ñàkk pexe la sax.
Ah.
Mais wax dëgg Yàlla war nga mën a am lu ëpp loolu, parce que tey jii conditions yi ñu fekkee ki nga xam ne mooy Aliou dafa metti.
Ñii di fanaan fii, man ak Aliou ñooy fanaan fii ak Awa, ñett yi fanaan fii.
Ci kaw lal bi.
Ci kaw lal bi. Boo amul pexe nooy def.
Jërëjëf mbokk internet yi ñuy seetaan, gis ngeen ñoo ko gisandoo, ndax émission moom dafa xaw a sedd sax. Man Aïssatou, ku ma xam-xam ne sama émission du sedd, macha Allah, dama koy neexal tàngal ko, mais nu mu demee la nag. Mais ba tey sénégalais yi ñuy seetaan, yéen a mën a jox courage ki nga xam ne mooy yaayu xale yi ak yaay Fall ak sama caméraman ak man mii, ndax tamit jàngoro boo ko waxul du faju. Yaay Fall, dëgg neexul, jàngoro boo ko waxul du faju. Il faut que jàngoro ñu koy siiwal di ko, parce que tey jii ki ci mel ni Yaay Fall ñu ngi koy sant di ko gërëm, moom def na ay recherche ba toll fii tey. Kon nag ñeneen ak ñeneen war nañ cee gën a mën a jàpp. Yaay Fall, dama lay bàyyi nga tàggoog téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo jàkkaarloog seen site bi 313, am kàddu yoo leen dénk rek ma doog a tëj.
Waaw Aïssatou, man xam nga lu may tàggoo mooy di lancer appel à la population sénégalaise, particulièrement Adja Marème Faye Sall.
Sall, dëgg la.
Kooku lay njëkk a lancer appel mu jàppale ñii seexu Yàlla yi ak seen mag.
Dëgg la.
Aïssatou, kii ku ko jàppale seen yaay ji.
Yàlla nga defal.
Yàlla nga defal.
Dëgg la.
Peut-être am na yeneen cas yu gën a metti sax yu nekk ci biir. Dañ leen gisul, dañ leen xamul.
Dëgg la.
Mais xëy na bii Yàlla ne woon nañ dox ba dajeex ñoom ba gis leen. Parce que man saa yu may dox rek maa ngi gestu, maa ngi xool man toujours kan moo yittewoo ñu dimbale ko, ndax des fois mooy li mu wax sànq rek, xamul yoon bi. Ñun mun nañ xam yoon bi. Mun nañ bañ a am moyen, mais mun nañ xam yoon bi.
Dëgg la.
Donc boo amul moyen te xam yoon bi, ngala ngir Yàlla jël leen nga wan leen yoon bi. Ñi leen war a dimbale, dimbale leen. Parce que yii nii dañ ko dul fësal, mais buñ ko doon fësal rek, man xam naa ne sama idole bi, Adja Marème Faye Sall, dina ko faj.
Handicapé sax nee naa la condition yi ñu nekk rek dañ leen war a jàppale, waxtu maa ngi nekk personne handicapée.
Très Tey ci suba bi ma ñëwee di wax ak maire bi fii, doomam bu góor beneen bi, kooku Yàlla def na amul handicap, Arona, maa ngi ko fekk mu tëdd fii, moom it day daw ut lu mu taqale ji, parce que maire bi njaboon na, macha Allah. Nee naa la ñii ñi leen di pousse ay tout tànk la, ñi ngi ne bu ñu amee ay 5 ans ci lañ yam.
Dëgg la.
Xëy na boo xoolee sax peut-être dañu nee nañ dañuy def ci émission. Il faut ñu am nu ñu defee néeg bi pour mu lii, mais Premier jour bi may njëkk a ñëw fii, bi ma ñëwee fii, bi ma xoolee sama yaram dafa, parce que armoire bu ñu def yére sax amuñu ko, ay valise lañ tegale ne.
J'ai compris. Dafa doy waar. Li tax mu doy waar mooy ñi ñu seet si dañ leen war a jàppale. Comme ni ma ko waxee sànq, damay delluwaat ci ginnaaw woo ki nga xamante ne mooy borom Sénico, Moustapha Dia. Maa ngi koy woo ci social bii mu ñëw jàpp ci. Ah, ki nga xamante ne tamit mooy Sanu Ndiaye, borom No Stress, dénk naa la njaboot gi, gis nga conditions yi ñuy dund, macha Allah, doy na waar. Te xam naa boo ko seetaanee di nga leen jàppale. Ku ci mel ni Ardo Bagage, moom itam maa ngi koy woo, Alassane Sow, ñoom ñëpp ñu jàpp ci li nga xamante ne mooy lu mel nii, ak Papis Demba bu HLM, ngeen ñëw parce que ñii ñu ñu war a jàppale la. Numéro baa ngi noonu nag di daw ci suuf. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen def te Yàlla rek tax te def leen gistal, ngeen jàppaleel ma sama mbokk handicapé yi. Ay xale lañu te bëgg am nañu fu ñu bëgg a àgg. Wax dëgg Yàlla, bëgg war nañoo mën a jàngi wala ñu jàngi métier, toog benn place ba ñëpp xàmmee leen ci seen li ñuy def. Tey jii ñu ngi nii toog, mënuñu dara, amuñu, seen yaay amul parce que mënul, daw na ba bëgg a dee. May ñaan nag Sénégalais yëpp jàpp ci émission bi, gën ñoo jàppale, taxawuñu, aar ñu, yiir ñu. Mais Djibril Wade aussi maa ngi koy woo, moom mi nekk maire Biscuiterie.
Waaw.
Man ci moom laay wax sax, jàkkaarloo ne ko mu jàppale xale yi parce que commune am lañ nekk aussi.
Waaw, fii mooy commune de Biscuiterie, usine Bentali.
jàppale baram ñaari tànk yi, Di leen jàppale te ñooñu dara jotu leen. Waxatuma ak ñi nga xam ne dañoo am handicap. Djibril Wade, sama ñi jaay nga, sama xarit nga, dinaa la yónnee li nga xamante ne mooy li xew fii, nga daal di leen jàppale.
Waaw, man it Aïssatou, xam nga mënuma wax ba mu jeex te woow ma ministre de la femme.
Dëgg la, Ndeye Saly.
De la famille et du genre. Adja Ndeye Saly Dieng Diop, sama xarit. Yaa booy, maa ngi lay woo pour nga jàppaleel ma sama handicapé yii. Man du ma wax sax handicapé, handicapable lay wax. C'est des handicapables parce que handicapé ci xel la. Parce que boo leen xoolee nii, suñu xëyee rek ñi ngi daw, mooy li Adama wax sànq, Adama eggalewul waxam.
Dëgg la.
Parce que dane moom dañuy daw dem marché, moom ak Aliou mi, pour lu ñu jox seen yaay. Wallahi alxazim.
Dëgg la.
Foofu loolu la sama xol tooy sax ba taxoon lu ci bëri mënu ma ko eggale. Maa Ndeye Saly, maa ngi lay woo nga jàppaleel ma sama handicapé yi. Ñi ay jumelles lañu ak seen mag Aliou ak seen yaay mi nga xam ne jàmbaar la. Man damay daw tout le temps, di daw di ñëw ci ñoom.
Dëgg la.
As tuut bu may am may ñëw, lu ma ci attan ma jox leen.
Dëgg la, yaay.
Mais li ma bëgg ñu jàppale leen ko, man mënuma ko, aw ma ko.
Mais am nga sa kàddu.
Mais am naa sama kàddu.
Waaw, porte de voix day wax Dëgg la, dëgg la.
te ñu bëri xam nañ ma ci communication. Aïssatou, ñëpp xam nañ ma.
Am na solo loolu, am na solo.
Tande Sali, maa ngi lay woo nga jàppaleel ma parce que Aliou mi fi muy tëdd rek moo ma njëkk a déranger.
Dëgg la.
Mooy saako lay jël lal ci basang.
Billaay, dëgg la. Wallaay, dëgg la.
Parce que góor la, mënul bokk ak ñi kawlal bi, donc il est obligé mu tëdd ci suuf.
Donc loolu moom dama ci delluwaat ci nga xam ne mooy Ardo. Ardo bagage, moom day wàcc ay bagage, ay matelas yëpp. Ardo, loolu yow laa ko sas pour nga jox leen fi nga xamante ne mooy ay jumtuwaay yu ñuy tëdd. Di woo tamit Ndeye Saly, Ndeye Saly comme le ministre de la femme et du famille et du genre.
Jàmbaar ku baax.
Baax.
Ku social.
moom itamit Ku social la, ñu ngi koy woo moom itam mu jàppale ñu ci xale yi.
Social.
Ñun daal, képp koo xamante ne rek yaa ngi jàkkaarloog seen site bi 313 digital, ñu ngi lay woo ci li nga xamante ne mooy seen émission Noo ko dundee, nga jël numéro bi jàppale xale yi nu mu gën a gaawee, parce que conditions yi ñu nekk doy na waar lool. Ba tax na maa ngi leen jaajëfal mbokk internet yi, di leen wax ne émission bi ni lay demee saa su ne, semaine bu jot ak beneen numéro. Xam naa da ngeen may xaar ci beneen numéro incha Allah. Lépp ci social lañ koy waxtaane, seen émission Noo ko dundee. Di sant nag ak gërëm sama caméraman, macha Allah, sama rakk ju baax jooju, Maam Thierno. Maam Thierno kenn du moom. Ah, wax dëgg Yàlla, sonn na trop moom itam ci émission bi, am courage lool di ko def. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Di sant képp koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloog site bi, di leen bégg bu baax a baax, di leen jox rendez-vous dans la semaine incha Allah ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.